Alhamdulillahi wasala abada ala allasi bihi lana huda bada sayyiduna Muhammadin walali wa sahbihi zawi nawali wali zawini yawma su tawassuli lahu bi asma'i zawi tafaduli. Fa qultu ya qarib ya mujib zalli ala allazi bi tujibu waqbal bi.
Waaw, gannaaw bi ñu nuyoo notable yi dëkk bi, nuyu kilifa ak dëkk bi, ñu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp, kenn ku ci ne di la jox sa tur ak sa sant, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal ci barke Serigne Touba, ci barke li ñu fi andi. Ñun nag ñun ñooy waa Sonacet Colobane. Boustane Diaw ci commune Colobane la bokk. Ñu am programme saa su ne nii lañ koy defee. Commune bi ku ci bokk ku ne boo amee programme, boo interpellé monsieur le maire, dana def danañu yebal ñun ñi nga xam ne ñooy liggéey Sonacet di setal dëkk bi ak commune bi yëpp, ñu daal di ñëw def suñ kéemtulaay kàttan. Bu ginnaaw bi loolu wee, ñu ngi sant monsieur le maire Dame Ndiaye, moom moo ñu délégué pour ñu ñëw fii. Comme Boustane am na ak màggal te war na am ay taq-taq pour ñu ñëw seet setal ko ba mu rafet, ba nga xamante ne si gan ñi bu ñu ñëwee benn jafe-jafe duñ ko am ci problème mu hygiène. Loolu moom Yàlla defal nañu ko ci commune bi yëpp. Commune bi ku fi xewle comme niñ ko defee nii noonu lañ koy defee nii. Waaw, bi ñu nuyoo ñëpp nag, sant nañ, gërëm nañ. Yàlla na Yàlla doole jàmm, may ñu màggal ak jàmm, barki Serigne Touba. Élément yaa ngi nii, ñii ñëpp a ngi nii, ëpp na nii nag wax dëgg Yàlla moom macha Allah. Moom comme niñ koy defee ci dëkk bi rek, moom bu yeboo ma ne wax dëgg Yàlla comme yeneen suñu yeneen nawle yi ñuy dem di wuti ay dugg ci gaal yi di dem bitim réew ak yooyu di dem ak a ñëw, tenter chance ñu dem, tenter chance ñu dee ci yoon bi. Loolu moom Yàlla baaxee nañu ko suñu commune Colobane. Mboolem ku bokk ci commune bi Yàlla ak ñuy suturaal, bari na ci élément yoo xamante ne si bu ma juumul mën nañ 70 éléments, te loolu avancement wu commune la. Ginnaaw bu loolu wéyee, bi loolu wéyee, suñu élément yaa ngi nii, ñoom ñii ñëpp ci commune yi lañ dëkk, ci village yi. Ñii ñëpp dëkkuñu Colobane, bari na ci ñoo xamante ne ci village yi lañ dëkk. Te effectivement am réew noonu la war a doxee. Da boobu fekkee ne da ngay séddale, waroo ko yemale sa bopp kese, da ngay jël fii, jël fii, jël fii, ngeen ànd doole, ngeen bokk liggéey ba Yàlla suturaale ngeen am li ngeen bëgg. Liñ xool ba def ko nag, Yàlla nañ ci Yàlla may lu kawe suñu njort. Barki Serigne Touba, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def waaw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal Sëñ Mountakha Mbacké al Basir, Yàlla Yàlla ko fi lu ànd ak wér. Waaye di ñaanal waaye daw li nga xam ne ñoo bàyyi ko dëkk bi ak dëkk yëpp, saa borom yërëm leen, tab aji gën a kawe. Di ñaanal suñu kilifa gi ñu fekk muy Serigne Cheikh Diaw moom Baye Sëñ Diaw Mansour, moom it ñu ngi koy ñaanal fan gudd lool te ànd ak wér. Li Youssou Ndour wax rek mooy dëgg, lu yëngu lu ne la ko yëngal ëpp doole, moo andi lii lépp. Kon du def lu di sant, dañ sant sax, sant te la ñuy def, ndax kenn kon xam na ne lii du ay caaxaan, du ay fo. Te mbooleem ku ñëw ci bis bii ñuy waajal, da nga xam ne ñëw nga ci bis bu mat a ñëw, ndax diggante Serigne Cheikh Mbacké ak Baye Sëñ Diaw Mansour la woon, te loolu yaakaar na lu yàgg la. Jiitu sama juddu, dama koy dégg rek, waaye jiitu sama juddu muy ñaari jàmbaar yi lislaam yoo xam ne maanaam jàmbaar la yoo xam ne man tudd naa ci di ko wax. Kon ñooñu ku leen jëfal Yàlla dana la fay. Kon loolu moo waral lii. Liggéey bi nag ñu ciy sant ki nga xam ne maanaam moo waral lii, muy ñi nga xam ne maanaam ñoo fi indi Sonacet, di sant maire ak képp ku mu ko bokkal, ñu ngi leen ci sant bu baax, ndax lii bu nun dong mënuñu ko. Kon ñii yéegal ba ñëw fii ba lii lépp am, kon ñooñu wax dëgg Yàlla amal leen cant, amal leen ngërëm, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. May sant sama ñi nga xam ne ñoo laa bokk liggéey mooy waa Sonacet, gis nga nekk nii te xaaj bi ñëwut, kon 70 bi li ñëw yaakaar naa xaaj ba ñëwut. Am na jigéen ñoo xam ne sax dañoo war a ñëw fi waaye ñëw ñoom ña nga ne ca gannaaw toog. Ñooñu maa ngi leen sant bu baax, ndax fu ñu mën a dem ni ñu koy defee, comme mën a dem maanaam dëkk mën ni ñu koy defee, dañ koy defar ba mu set, sëñ bi ñaanal leen ñu ñibbi. Loolu nag mbooloo mooy doole, ndax tey ni ma la ko mën a wax maanaam mooy benn bant soo ko jàpp boo ñëwee mu damm, mais téeméer bant boo ko boole woon nga damm ko du yomb. Kon loolu buñ ci kenn jële, nañ xàccandoo di dóorandoo. Wax gi nag mu gudd mu gàtt, jàmm ak salaam rek lañ seq ak ñëpp, di wax wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, ngeen baal ma, jërë ngeen jëf.
Ñun daal ñun ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Di sant kilifa yi dëkk bi, rawatina monsieur le maire mi nga xam ne mooy bunt bi. Ñu ngi koy sant parce que moo ñu may occasion bii, ndax dëkk bi ku ne xam ne ne dëkkub sëriñ la, dëkkub kilifa la, dëkkub barke la. Kon buñ fi yëngu ci lu baax, ñu boole ñu ci, moom mi ñu may occasion boobu, war nañ koo sant bu baax a baax, di ko gërëm, parce que ñun ay liggéeykat lañ, dañoo engagé wu pour setal suñu dëkk, setal suñu commune. Te fii nag ci commune bi la bokk. Ñu ngi setal biir Colobane, di setal mboolem commune bi. Ku fi am xewu mel nii, dañuy yabal ñu dem fa. Loolu nag ñun kontaan lañ ci am ak mbégte, parce que occasion la, occasion lañ ñu may boo xamante ne bii buñ fi ñëwutoon mën nañ koo bañ a am. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi sant Yàlla bu baax, wax di sant mboolem ñi nga xam ne Yàlla jaarale na suñu liggéey ci ñoom, seen jaare ko seen loxo, ñu dugg ci Sonacet di ci liggéey. Ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Mënuñ cee ñàkk a cité Ousmane Wade, moom it kilifa la ca dëkk ba, yorut mairie bi, waaye nag mi ngi xëcc di ñëw di indi ci dëkk ba. Dëgg la nag, monsieur le maire mooy bunt bi. Ñun Ousmane moo ñu recruter, waaye monsieur le maire mooy bunt bi. Kon dañ koy sant ci lii. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Nañu baax, Yàlla na Yàlla defal ñu fekk koy déwén déwén yaay Seydina Mohamed. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa Bustaan, di leen sant, di leen siyaare bu baax a baax a baax, di leen ñaanal xewal ak jàmm, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Di nuyu sëñ Seex mi toog nii jàkkaarloog ñun, biñ egsee ci bunt bi moom lañ fekk mu toog. Ah, ñu siyaare ko siyaare bu sell, macha Allah. Mu boole ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla ñu mat àndandoo lañ. Ñu wax ñu fi nga xaye nii foofu la ñuy dugg set setal dëkk bi. Ah, bi ñu noppee tamit ñu ngi toog nii di xaar xewal yi mu ñëw. Suñu paree nii après mu def ñaan, ñu delluwaat ci liggéey bi. Ñu ànd koog waa SDC ak waa FERA. Ah, wax dëgg Yàlla, mën naa ne lii du tey rek la, lu yàgg la, parce que lii leen doon ñaan, te comme Yàlla dogal na, liñ doon ñaan lépp suñ borom dogal na ko, kon nii rek la mën a demee, nii rek la mën a demee. Ñi ngi sant nag suñu maire Dame Ndiaye bu baax a baax, ndax lii lépp moom la. Bu Yàlla jàllee, di sant Amath Diop moom itam, tubaarkàlla, macha Allah, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, affaire bi fu mu egg tey, mën nañ ne wax dëgg Yàlla moom la. Waa FERA nag ñi ngi am kontaan ak mbégte bu baax. Xaaj bi nag xaajaat bi rek ñëwuñu, UCG tamit xaaj bi xaajaat bi ñëwuñu. Fépp fu commune nekk rek nii lañ koy defee. Bu ñu xewlee ñu daal di àndandoo dem fa set setal ko, te set setal ku ne xam na ne moo yor am réew. Lii lépp set setal moom moo yor am réew. Waaw, ndax boo seetee rek moom daanaka mën naa ne benn feebar mën na laa bañ a dal. Kon set setal mooy paix di ko def. Waaw, kon ñoo ngi ñaan jàmm ak xewal. Baax na, kon jërëjëf, ñu taxawlu foofu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.